Et Mama Endo nàmpal nañ ma kaa bi. Moo tax ma ne leen li ngeen di gis nii, xale yi bu caméra yi tàkkee ci dañ yor kuddu cumwaar de. Xale yi dañuy vivre ndax internet de. Maa la wax lii, internet bi lañuy vivre. Bu caméra yi tàkkee ñu yor ay mbana. Ki ma nàmpal nag dane ma: "Ah, Mama Endo tey nelaw ba 15 heures." Waa Mama Endo daal, dégg naa day nelaw ba 15 heures. Bu nelawee daal ba 15 heures, jànk bay def lépp. Waa léegi tamit mu dolleeku ci tam di ànd ak ay xaritam. Ah, te Mama Endo tubaarikàlla, wax dëgg Yàlla, dañ koy wane fii muy wane ay kuddu cumwaar di jeqi. Ndekete Mama Endo bu caméra yi tàkkee lay yor kuddu cumwaar yi. Ah, xaaral ma liiraan message bi ndax naa ko gis. Ci liñ ma nàmpal rek laay bind nii, moom laay wax nii. May ma nii tuuti. Il faut que ma génn sama TikTok. Xaw ma nag nu may génnee. Dañ maa nàmpal, du samay wax. Xam nga man lijjantiwuma yëfu kenn. Xaaral ma dugg ndax dinaa ko gisam déet. Ok. Waa Waa man message, waa man na laay def man ba gis message bi? Message ba dem na de, pourtant tontu na. Ce compte introuvable 4 jours. Waaw kay. Xawma nu may génne na ba gis message bi. Ma liiral leen ko. Ich liebe dich auch. Dama def erreur, dama ko waroon a capturer. Xaar, xam naa dinaa ko gis léegi. Ah, man damaa gëj a kaaba. Tapote leen. Léegi daal ki ma nàmpal daal nee na Mama Endo day nelaw ba 15 heures. Du samay wax nag. Bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen fi mentionné. Ku fi mentionné tur rek ngeen dindi ko, ngeen bloqué ko. Waa ki ñëw sama inbox nee na Mama Endo du def dara, day nelaw ba 15 heures mu yeewu, lalam sax jànk bee koy lal. Léegi nag temps yi da cee boolewaat ànd ak ay xaritam di génn. Ba pare li muy fay bari na, 2 fan ñett day fay ñu jëli ko. Sëy bi yàgg naa yëngu, sëy bi yàgg naa yëngu, te temps yi da cee boolewaat di ànd ak ay xaritam. Xale bu góor bi di ko muñal ci liñ ma nàmpal. Léegi yoonam nekkul ci ay goro, yoonam nekkul ci ay njëkke, looloo yëngal sëy bi. Waaw kay, xaaral, ki ma bind nii bu ma ko gisaatoon Ba mën a lire message bi, waaye xaw ma message bi fan la nekk. Yow mi ma bindoon ci kii, yow mi ma bindoon ci Mamana Endo, bindaat ma fii ma xool. Damaa gisul message bi, wóor na Yàlla. Topp kaa metti na nag. Chéri, yow mi may woo, baal ma, damay live. Su ma paree rek, après su ma paree dinaa la woo. Sama doom jooju di ma woo, dama taal live, ñëwal. Xaaral, xëy na ma gis message bi fii. Rox maa ngi nii. Waaw kay, mu ngi nii. Waaw kay, gis naa ko, merci beaucoup. Ki ma bind dane ma Mamana Endo divorcé na ak Papana Pro. Kaa bi daal mooy moom Mamana ndekete du def dara kër goroom, dafay tëdd nelaw ba 15 heures, ndékki bi sax ci kaw lal bi la koy fekk, ndékki bi sax ci kaw lal bi la koy fekk, lalam sax jànk yi ñoo koy lal. Teg si li di indi histoire bi mooy, teg si li indi histoire bi mooy dafay dem di taxawaalu ak ay xaritam, di wër ba heure bu ko neex soog a ñibbisi. Am na benn cousinam sax moo ma expliqué cas bi, nee na Mamana daf ko indi ba këram di ko liggéeyloo te moom du def dara. Loolu tax mu xuloo ak moom. Ndekete Mamana dafay def semblant nii rekk te goroom du ko wax dara ak jëkkëram. Ins bi jëkkër ji daa fippu, moo tax mu fase ko. Teg ci ne, teg si ndeke c'est pas la première fois dafay fay, dañ koy jëli. Waaw, loolu de lañ ma bindal. Ok, GP bi moom moo ma bindal lii. Waaw, du samay wax nag, lu ñu bind la. Ah, du samay wax de, xaw ma, mais ma xaar autre version bi. Mais ah, ni ma ko gisee de, vraiment, wax dëgg Yàlla, ah, man na gawuma li kii wax de. GP la daal moo bind wax, mais vraiment ni ma ko gisee woon mu yëngal ay mbana, di togg, di defar ay caagiri, di maye, di togg ay togg yu rëy yooyu, est-ce que tamit dëgg la? Est-ce que tamit c'est pas vrai? Ah, man de ni ma ko gisee woon, damaa foogoon ne ah, GP bi, gars yi nee nañ c'est pas vrai de. C'est pas vrai, je fréquente le couple. Elle est jalouse. Ah, GP bi nee nañ dangaa soxor, nee nañ danga iñaan. Xaaral ma xool ndax dina bindaat. Man mii sax gëwuma la de, wax dëgg Yàlla. Ni ma ko gisee, xam naa ne ku bëgg nit la daal. En tout cas, chaque jour këram mu ngi fees. Peut-être noonam la. Xaaral ma am ku ma jëlaat fii.
Waa léegi nag ban cousine am moom moo nekkoon ci këram? On tapote ñu dem. Rëkk leen écran bi mu dem 1 million. Waaw, léegi nag ku xam ci cas bi dara, ñëwal fii nga ñëw ñu kii ko. Ku ci xam dara daal koo xamante ne, parce que man du samay wax, GP la, GP yee ñëw wax loolu. Amaan na beneen GP bu ñëwaat, nee na noonu la doon dundee kër yaayam, nee na da doon tongu yaayam plus de un mois. Xaw ma sëram mu ngi fi, ah na def demande. Bu ngeen gisee demande sœur bi ngeen yéegal ko. C'est pas vrai. Pour yi xam nañu seen jabar yi togg tous les jours. Man 2019. Ma jël la s'il te plaît. Waaw kay, xaaral ma jël la. Tey nag sama ya bugguma ko fii ñëw di wax naan yéen ñi ñëpp def seen demande yi. Mise en jour. Kan laay jël? Ma jël la. Defal demande. Bu fi kenn mentionné turu kenn, bu fi tudd turu kenn. Chéri, waa chéri, maa ngi lay nuyu, ça va? Soxna si yaa ngi yéex de. May ma ni tuuti ma ñëw. Ku fi mentionné tur da ngeen koy bloqué. Ma jël la, ok.
Char.
Delloo siyaar, chéri bi nekk daa bëri.
Pourtant kii ku baax la de, billaay seykat la.
Bàyyil ba sa réseau baax chéri, wuti réseau bu baax. Amuñu benn temps. Réseau bu baax leer nañ. Waa ku amul réseau bu baax wàccal ci suuf. Ma kenn ku jël connexion bu. Waa en tout cas daal boobu ba tey daal li ñuy wax ci sëyam bi muy yëngu ay violence conjugale, dóor yeeg yooyu bari na. Bu fekkee nag tubaarikàlla papa na pro, bu dee da ngay dóore nga arrêté sa dóor yi, parce que jigéen kenn du ko dóor. Waa bu dee da ngay dóore nga arrêté sa dóor yi, jigéen kenn du ko dóor. Waa xaw ma nag lu xew, mais nit ñi moom duñu fen. Sénégalais du sos, day yokk, parce que xanaa nit ñi amuñu temps ba jël seen sëy bi rek sëngale ko chaque 2 mois, 3 mois ñu ne dóor nañ ko wala dem na. Kon yaa quelque chose, am na lu luus ci biir, am na lu luus ci biir. Waa dóore yi moom xaw ma foo ko teg, bu dee da ngay dóore arrêté ko, jigéen kenn du ko dóor. Xaaral ma jël patriote mi, bi mu defee demande yàgg na. Ay bal laa bëgg, bëgguma jël koo xam ne dafiy ñëw naan day ñaax du dóore. Nee nañ ah non non, sénégalais nag duñu fen, sénégalais yi dañuy yokk, mais comme dóor yi yàgg nañ koo wax, kon am na kon lu ci am.
Da koy fiire. Ah, jabar noo koy mën a takkee nga di ko fiire? Nit kay boo amul ci moom confiance bu ko takk, ndax confiance moom mooy lépp. Confiance moom mooy lépp, parce que nit mën nga koo fekk ci benn milieu boo xamante ne bul xalaat ne ci milieu bi nga ko fekk noonu noonu lay mel à tout moment. Ah, man de dama ko gisee, wax dëgg Yàlla, niru na ma ko bëgg sëy. GP bi li mu wax sax man mi gëw ma ko. Wax dëgg Yàlla, gis naa ko muy partager, di kaf, di ree, di togg, di partager. Moo tax man lii choqué ma. Kan laay jël? Elle est correcte. Dafa bëgg sëy. Xam naa ci kaa bi yëpp yéegal. Xaaral ma jël ci demande.
Ziar naa la, Roxu.
Delloo ziar, patriote, yaa ngi ci jàmm?
Naka mu baa lépp jàmm?
Yaa ngi ci jàmm, ça va bien. Non, non, elle est souriante. Xaara patriote. Non, non, gis nga nit dafa lëndam. Bàyyi leen elle est souriante. Bu leen gis nit mu toog di ree rek ngeen foog ne lépp est ok. Bàyyi leen di juger nit ci maanaam visage am ak ay, yaa ngi dégg. Bu leen gis nit mu toog di ree ngeen ne elle est heureuse. Bàyyi leen loolu. Sëy dafa doy waar. Ku nekkul ci biir mënulaa xam li nekk ci biir. Bu leen gis nit muy ree, peut-être am na loo xamante ne am na ci biir. Waaw, bu leen wax loolu. Bu leen gis nit rek ngeen foog ne mu ngi noonu. Mais y a quelque chose de louche, xaw ma lan la, mais y a quelque chose qui est un peu bizarre, lu cloche. Parce que nit ñi nag duñu fen. Loo xam ne day répété wu chaque jour ñu di ko ngun-ngunee, kon am na lu xew. Waaw, bu dee pro bi day dóore, na arrêté dóor yi. Waa patriote, ñëwal ci loo ne, yaa ngi ci jàmm? Ubbil micro bi.
Waaw, ziar naa leen bu baax a baax yéen ñi nekk ci live bi.
Delloo ziar.
En fait, man bi ma bëggoon intervenir mooy par rapport à le cas de Bébé Binta. Xaw ma ndax si tu me permets ma rebondir ci vu que passé nga ko.
Waa, ñëwal.
En fait, moom mooy par rapport à sa mère là. Man je pense que yow dafa mel ni dégluloo li ci Adamo wax, que même Bébé Binta remercier na ko que ni yaayam dafa menacé mère ay tendir que ni daf leneen de su ngeen ma boolewul ci organisation affaire yooyu, man dinaa dem wax fépp ni suñu Bébé Binta juddoo affaire yooyu. Man je pense que ni ak lépp loo xamante ni waroon na mën a xew ci kii, ci xale bi ni mu juddoo ak ba ni fi mu toll nii, mère bu demoon doon wax li yëpp du am, parce que ñi ko yar ñoom, ils ont su garder le secret ba xale bi toll fi mu toll. Amul kenn koo xamante ni mën nga ko pointer du doigt wala nga koy wax wala di ko xalaatee di ko xoolee neneen. Moom moo waroon a toog ci anonymat am toog. Man loolu laa gis ci mbir mi. Man je pense que moom moo def erreur bi yëpp, mais ñi xale yi, xale bi ñi ko yar mettre nañ ko dans de très bonnes conditions, dugal ko ci école yu baax, ubbil ko boutique et tout, il est bien encadré, am manager et tout. Moom moo waroon a toog ci boppam. Bu mënoon a ñëw mu rejoindre leen ci jour mariage bi, mu ñëw mu participer ci bonheur doomam, mu ñëw mu def ko. Sinon bu ko mënul mu toog, parce que am na yoo xamante ne dafa rafetut. Man wax dëgg fa Yàlla am de, xaw ma mbir mi nan la demee dëgg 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 seen biir famille, mais ak nu mu mënoon a demee, wax dëgg fa Yàlla am, lii moo waroon nekk la dernière chose bu mu waroon def. Parce que Bébé Binta, depuis ces deux derniers jours, ñu ngi gis que ne sur Snap, elle a le soutien de tous les Sénégalais, ñëpp a ngi koy jàppale, di ko fekk, di ko jox ay cadeaux et tout. Mais qu'on se dise la vérité, Sénégalais ci boppam moom moo mën a la xamal dara sa faiblesse. Fii ak 100 at sax dina la ko wax. Li mu yàq ni du ko mës a defar ci àddina. Li mu def ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Man de wax dëgg fa Yàlla, su ma nekkoon ci kanamu Bébé Binta, dama koy rey sama àddina à vie. Man mi wax yow, noonu laa bëggee sama yaay, mais am na yoo xamante ni.
Dëgg la, chérie.
Parce que.
Waa léegi patriote, kontaan nañ. Léegi cas boobu su ma ci ñëwaatee après.
Waaw, léegi par rapport à bi nga kii nii, bi nga kii nii.
Ma ne nii. Waa léegi baal ma rek, mu ngi noonu, parce que violence faite aux femmes bi ñuy def dafa metti. Waaw patriote, loolu lépp dinañ ci ñëwaat, parce que violence fait aux femmes bi ñuy def dafa metti. Jigéen ñiy souffre dafa bari. Waaw, kan moo tëbal patriote? Patriote defaatal demande. Patriote defaatal demande. Ah, yéen tam waroon leen ko woon wàcce. Li muy wax am na solo te photo Sonko la def. Léegi dama ne violence faite aux femmes, man nag GP bi sa message rek laa lire, mais li nga wax gëwuma ko à 100%. Xam nga lu tax gëwuma ko? Xale bu jigéen bi boo ko xoolee nga xam ne ku bëgg nit la, te chaque jour bu jot te ba pare dama gis yaay faal ci moom.
Man moom vraiment, man moom je l'aime bien, wax dëgg Yàlla. Xaw ma ko, fréquenté wu ma ko, mais xam naa ne ku bëgg nit la, ba pare tam ku simple la. Xam naa ne ku bëgg nit la te xam naa ne ku simple la, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, yéen nag des fois da ngeen di am seen règlement de compte. Xaw ma ndax yow gelu xale bu góor bi nga, xaw ma ndax dangaa bëgg jot ci xale bu góor bi, man je ne sais pas. Xaaral, am na ko ma bindal fii. Nga tamit pro itam ñi leen bëgg tam dafa bari. Xaaral ma xool GP bi ma bindal fii lu mu bind. Xaaral ma nampal la. Ok. Rox ma nàmpal la. Waa ji du dóore xale bi, li muy diwoo xeeñoowu ko. Ah, Yàlla baax na. GP yaa ngi bind de. Indo moo doxaan waa ji. Ah, waaye tamit bëgg na sëy, bëgg na sëy ba tey rek ay jigéen ay bind. En tout cas daal bëgg na sëy. Xaw ma lu muy diwoo xeeñoo ko, waaye xaw ma xeeñoowu ko, xaw ma moo ko doxaan, waaye en tout cas daal bëgg na sëy te mu ngi toog di sëy. Te jigéen bu toogee ba sëy daal ba am ci doom, bëgg na ki mu nekkal. Xaw ma tamit ba tey, ba tey rek jigéen ñooy bind rek de. Góor daal bindagu fi ba tey. Ah, xaaral ma liiraat. Ay ani tuuti rek ma ñëw. Waa ji da ko, ah, waa ji da koo xemme moon rek. Ki mu bëgg dëgg USA la nekk. Waa ji dafay GP bi nee na, GP bi nee na waa ji day xemmem. Ah, du samay wax nag, bu kenn tëddee samay wax de, nit ñee bind may liir de. Man daal damay liir, waaye waa ji moom war naa am ku muy bëgg ak ku muy bañ. Ah, tubaarikàlla nag, ah, dëkk, ah, réew mi daal nag neex na. Hey, mooy yow le frère de Aïda Asiko koy ga bëgg ak bañ. Yow kii jonga ma bee sourire la. Ah, Yàlla baax na, xaalis mën na lu ne. Xaw ma ku muy bëgg ak ku muy bañ, waaye du am ku dàq indo bi. Xeetu jongoma indo bi. Loolu danga koy wër ba sonn doo ko gis ci àdduna. Ay yéen arrêté leen, soxor ngeen nag te iñaan te bon. E indo bi président sa jomb ko, xeetu jongama. Ah, Yàlla baax na nag. Bi pel leen ma Aïda Asiko foofu, le frère de Aïda Asiko, kan lay bëgg ku muy bañ? Indo bi jongama bee moom xanaa xamoo kii sax nekkul woon kii am normalement, buñ ko xooloon rek teg ko rek ci code ci normal rek, sans rien du tout, sans l'argent, sans rien du tout. Buñ ko tegoon rek ci code ak ci normal. Yéen arrêté leen, te ngeen a arrêté, arrêté leen. Tubaarikàlla, papa naa asiko daal, tubaarikàlla, buñ ko tegoon ci code. Ah, iñaan ngeen nag, GP iñaan nga, soxor nga, iñaan nga. Kii nee na xaaral, kii nee na indo bi moom même moo tëyal bëgg sëy nopp waa ji dëgg rek te Yàlla tax. Waa kon kay xam nga ne kon ñëwaat nga kon ci samay parole. Ah, mu ngi sëy de, bëgg na ki muy sëyal de, te mu ngi sëy te Yàlla tax. Vraiment elle est très belle de. Lépp ngeen di wax de, waaye jonga ma moom moo ko def nag ci digg réew mi. Xaaral ma jëlaat kii. Allo.
Waa, baax na, ok, jërëjëf. GP yi la ba tey. Man tey daal tubaarikàlla damaa toog ñu may wax may répété. Waa, kii ki ma nàmpal nee na waa ji ci toolu Ablaye Wade yi la am kër. Nee na waa ji bi mu amee kër ci toolu Ablaye Wade bi, waa ji daa am sër bu tudd Anita. Ñu dem foofu. Yàlla baax na, bàyyi rek ma bàyyi nii, bàyyi rek ma bàyyi nii, naa bàyyi noonu rek. Yàlla baax na daal, mu ngi noonu. En tout cas yàlla na Yàlla def sutura. Nañ bàyyi noonu rek. Moo nekk Liberté 6, mooy jaay tissu wala. Non, non, duma jël yenn risques yi. Xam nga lu may bañ, live rox lañ ko waxee, mais fi mu toll nii bali may dégg nii, non, non, du jib ci live bi, parce que lii am na lu nekk ci ginnaaw. Xale bu jigéen bi am na ñu koy kàmbal, am na ñu ko yéenewul jëkkëram di ko yàqal, parce que man loolu laa gis, soxor laa gis, soxor laa gis ak iñaan. Waaw, soxor laa gis ak iñaan. Mais li ngeen di wax yépp du tax tamit ma teg ko fii wala ma wax ko nit ñi di ko dégg. Duma ko def, duma ko def. Soxor daal laa gis, peut-être ngeen ñee ko wala ngeen bëgg a jot ci xale bu góor bi. Lii daal laa gis. Ah kay, non, non, duma jël kenn nga defi indi sa rancune. Man bëgguma lii. Parce que waa ji njëkkoon naa takk koo xam ne ci showbiz bi la nekkoon ba am ak moom benn doom. Xaw ma nag kan la takkoon ci showbiz bi. Waa tonton Asiko am na comme takkoon ci showbiz bi ba am ak moom benn doom. Waa kon nag tey non, non. Non, non, kooku sénégalais la, du naar de. Nee nañ ci showbiz bi la nekk. Kaa du marocain, est-ce que naar la? Ah ok, man xawma sax. Waa léegi nag man, parce que nii nit ngeen ci ñëw di profité nii. Rimouche, maa ngi lay nuyu. Suñu moroomu jigéen la peut-être, parce que man ñi may bind ñëpp ay jigéen lañ de, amul benn góor bu ma bind. Ah, ma jël la. Ah Rimouche, dama lay jël, mais ay bal laay bañ de. Dinaa la jël de, mais ay bal laay bañ de. Rimouche, damay bañ ñu ne laay fu rox la wala dafa iñaan sëy. Waaw, xam naa la.
Non, non, mais bi pa moom wax nga dëgg te man sax yow laa àndal. Parce que Marie-Louise moom mënuma kaa yàq, xam naa lu bëri, mais mënuma kaa yàq Marie-Louise nag.
Maa defe ne waaw. Noo déet.
Waaye nag Marie-Louise, il faut ñu wax ko.
Bu tudd turam, bu tudd turam Rimouche.
Nu mu tudd ko? Noo koy woowee? Noo koy woowee?
Waaw, waxal Mama naa Indo.
Waaw, indo bi. Ouais, merci beaucoup. Indo bi. Indo bi nag, il faut nga am, il faut ma wax ko turu ki koy duulal nag pour mu xam kan la. May ma loolu rek, maa la ko ñaan. Marie-Louise, gaa yi ñu ngi no indo bi, gaa yi ñu ngi wër di la duulal na.
Tur yi comme man rythme boobu ci laay laay fee. Nañu def noonu rek moo gën. Du noonu. Xam ngeen yéen moom bu ngeen taalee mën ngeen a wax seeni bal, mais man dafa am système boo xam ne moom laay laay fee. Jàppale ma ci rek nga côté nga ñëw ci loolu comme noonu moom moo gën.
Léegi kon lu ma si mën a teg mooy PN mooy wër di ko duulal.
Waa kay côté la.
Moom dina xam kuy PN. Waa PN kon.
PN.
P ak N mooy wër te mu sew, njool, gudd. Ngay ànd ak moom te nga héberger woon ko sa kër. Kooku mooy wër di la duulal sa dóor yépp, moom moo ko nekk di siwal. Moom mooy génn ci mbedd bi di wax nii la demee ak nii la demee. Maanaam ni nga dëkkee woon sa kër yaay, noonu nga nekk di dëkkee di sëyee sa kër goro. Loolu moo tax sa jëkkër jàpp la, dóor la. Muy lan? Doo def dara, doo liggéey, doo def dara, dangay nelaw ba 15 heures nga yeewu di mooñ di def say affaire. Kaa bi daal loolu la.
Baadu kon PN kon man xaaral ma xool man ki ma bind, est-ce que kon du PN? Ah, Yàlla baax na nag, ñaan nañ nag. Man nag xam nga lan laa ci gis? Xam nga man lan laa gis? Soxor laa gis rek ak jalousie. Waa, soxor dong laa gis ak jalousie. Peut-être vie bi muy dudd nii neexu leen, dañoo bëgg a àndaan ak moom pour mu toogaat ci mbedd mi di taxawaalu comme ñoom. Léegi comme moom am na jëkkëram, mu ngi casé wu, est-ce que tam nag duñ ko bàyyi tam nag mu sëy? Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, est-ce que tam du ngeen ko bàyyi mu sëy? Waa léegi PN moom lanam la? Xaritam la wala lanam la? Henri Mouche.
PN xaritam la. Indo bi dakaa héberger woon këram.
Wari leen
PN. Kër indo bi la nekkoon.
Xaritam la. Ah, Yàlla.
Xaritam la. Di yendox moom, di fanaanax moom, di nalaw wax moom. Waaye nag PN boobu noonu, lu xew foofu moo koy génnee.
Ah, moom mooy wër di ko duulal.
Premier dóor bi, yaa ngi fàtte Ligue des champions bu daaw bi.
Am na ko ma bind sax, nee na dóor bi du dëgg de, nee na waa.
Non, dëgg la, dëgg la. Ligue des champions bu daaw bi boobu moo nekkoon premier dóor bi. Deuxième dóor bi nii nii tamit PN moo ko génnee. Ñaari dóor la ko mës a dóor te PN moo génnee dóor yépp. Dóor yi dëgg la. Gars yi nag dinañ jéem a rafetal naan ay kenn mësukaa dóor. Dañ koy dóor keñ, dañ koy dóor parce que day ànd ak xale bu jigéen bi ci 2STV te tur bi commencé N, sant bi nekk S. Comme nga ne yow naa ko codé, du ma joxe tur.
Waaw kay, non, man ñu koy defee nii, j'aime bien.
Waaw, te mu nekk ci 2STV bi, borom taat yu tàpp yi. Waa, kooku lay àndal te jëkkër ji buggul muy ànd ak kooku noonu parce que jëkkër ji buggul muy def fréquentation yooyu. Xale bu jigéen bi nag dafa bëri ay noon parce que gars yi yéenewuñu ko.
Bëri na noon de, parce que man message yi may bëri na noon.
Xam nga nag lan moo waral loolu noonu? Parce que xale bi da doon def, da doon ànd ak ñoom di def lu nekk.
Waa léegi nag mu bàyyi leen ci mbedd mi dem nag di sëy sëyam.
waaw Voilà.
Waaw, noonu la àndu caga la.
Waa, xam nga bu ay caga booy ànd ak ñoom nga jékki-jékki rocceeku dem di def lu baax, ñoom dañ lay bëgg a xëccaat pour nga ñëw bokk.
Waaw, léegi mu ngi noonu nag. Léegi kon kay wax ji kay jeex na. Kon kay dañ koo iñaane sëyam bi. Kon kay sëyam bi muy sëy nekk ci suturaawam, moom lañ ko iñaane, wax dëgg Yàlla. Loolu laa gis. Moo tax gis nga ànd ak xale yi ni nekk ci milieu bi baaxul. Boo àndeek ñoom nii, boo ci boo soo leen rombee nii génn dem sëyi, duñ la bàyyi nga sëy. Dañuy bëgg a tas sa sëy wala ñuy invité sa jëkkër di ko may ay gel poison sax, buñ ko amee mën nañ la koo defaral. Kon nag man soxor laa gis ak iñaan. Kon bàyyi leen jàmbur mu sëy sëyam, parce que duul yi ngeen di wër di ko duulal moom, xam naa ku ko jege la, ku nekk ci moom. Xaw ma kan mooy PN, mais PN arrêtel parce que yow.
Ba pare PN góor la, PN góor la, dégg.
Ah, man nag Rimus, yow tam bul jaxase yow, man tam nag sama xel bi.
Non, PN góor la, du jigéen de, góor la, góor bu sew rucc njool ba ci kaw gudd mooy PN. Comme bëggoo ma wax tur bi kay, naa wax PN rek.
Non, non, bu yee bul wax.
Góor la, du jigéen. Góor moo nekk di ko yàq. Xaw ma góor bi nag luy problème am ak indo bi. Yow indo bi dina la guddeel, fanaanel la, jël la ponkalum góor, dugal la biir këram, dëkkal la. Amoo dara looy def lu dul di wër di ko duulal, di ko wili pande si ay secret biir néegam nga koy génnee si medd bi. Lii gars yi nii lañu mel. Te nag ndaw si dafa ñeme joxe lekk nag.
Waa, dégg naa ko baax.
Loolu avant muy dugg si sëy bi dafa ñeme joxe lekk.
Ba pare bëgg nit tam teg ci, dégg naa.
Ma gars yi sax ñu ngi wër naan ay lekk yi du moom moo koy togg. Loolu yëpp dëgg la, loolu sax du wax ji ay moo koy togg du ko togg.
Non, daa bëgg nit moom.
Essentiel mooy moo koy dox, moo koy joxe.
boo xoolee Kanamam. En tout cas daal gis nga caga ji, caga ji toj leen seen saram nday ngeen wuti jëkkër. Cagatu xeewi na, caga fayatul léegi. Caga ji, caga casino ji ak caga Nord Foire koñu nag ba ak cité Mixta, téegal leen seen ndey ngeen wuti jëkkër. Cagatu fayatul te ngeen bàyyi seen nawle yi sëy ñu sëy seen sëy. Caga ji lakkale ngeen nag. Heure bu ma leen rëkkalee ngeen ni ma daggal ay saaga ndey.
Caga ji lakkale ngeen, caga ji lakkale ngeen.
Léegi Rox, Rox.
Waaw.
Su ma sañoon na xolal indo bi nañ ko jàppale ba mu delluwaat ci sëy bi.
Dama koy soutenir Normal.
Waaw, nañ ko soutenir mu delluwaat ci sëy bi.
Yow xanaa xamoo Yow xanaa xamoo ma, dama koo bëgg. Barki Jàmbaar la, jàmbaar la, ndax tey tamit billaahi mënoon naa am sax ku raw tubaarikàlla frère Aïda Asiko bi.
Ma ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg. Pourtant amoon na ko de, amoon na ko de, amoon na
Mënoon naa am ku raw parce que dafa rafet, elle est toute belle, dara jomb ko. Léegi nag caga ji, waa caga ji, maa ngi nuyu Alaya bu cité Mixta, caga ji Almadi, maa ngi nuyu caga ji waa Casino, caga ji Ngor Semadrak, caga ji tubaari kàlla cité Mixta, ko ñu nag ba Nord Foire. Caga ji, kañ ngeen di arrêté? Du ngeen bàyyi seen nawle yi sëy? Sëyoo leen, bàyyi leen sëy. Man xam naa leen. Yaa gis caga ji booy ànd ak ñoom ni ba am jëkkër, barki sëñ Touba Mbàkke, duñ la bàyyi nga sëy, dañuy tas sa sëy far fos. Caga ji noonu lañ mel. Yoof maa ngi wax caga ji nekk parcelle côté police ba cité Fadia. Caga ji bàyyi leen, c'est une vieille métier. Sonle ngeen, soxor ngeen, iñaan ngeen, yéenay tas sëyu jàmbur yi normal. Xale bi mu ngi toog, mu ngi sëy sëy, mu ngi ci ruqam, bàyyi leen ko mu sëy. Ngeen wër di ko duulal, di ñëw ay faux compte, di ko bindal ay bal, di jël ay vidéo yoo xam ne dafa jaxasoo, keneen lañ doon dóor, ngeen jël naan moom la, di mentionné ay turam. Man de caga ju xawma lu tax bëggoo leen jàmm. Cagatu fayatul, amul xaalis ba pare xaaju caga jépp dof nañ. Temps yi rek am na ko dof, temps yi rek am na ko dof. Kooku tubaarikàlla mu nga woon Almadi, mais seen kër a ngi Pikin. Caga jaa ngi dof parce que mbedd mi amul mucc, ay tànku fas ngay dajeel, ay tungu ne boo dajeeg penda saw rabu pëli mu jox la ay pettaaw nga seet wala nga dof. Kon caga ji, est-ce que jotul nag ngeen arrêté te ngeen bàyyi sëyu jàmbur yi ngeen di tas? Bàyyi leen sëyu jàmbur yi ngeen di tas. Lax ngeen tag cagatu, ngeen a cagatu cagatu ba lax, amoo leen visa, tukki woo leen, gañe woo leen ci dara. Seen nawle bi nag moom génn na, mu ngi toog di sëy sëyam. Nee ngeen du ngeen ko bàyyi mu sëy, nee ngeen du ngeen ko bàyyi mu sëy. Bàyyi leen jàmbur mu sëy. Moom da leen a gën a rafet, ëpp leen classe, te en plus sa jëkkër ju bon ji moo gën sa far wu baax wi. En tout cas mu ngi ci sëyam te gis nañ ko vraiment, mu ngi góorgóorlu, mu ngi def ay affaire am, te foo ko fekk ma ba pare. Li ma gën a neex ci moom Rimouche mooy chaque jour dafay entouré wu ak ay nit, day kaf, day mbalak, day ree. Daa moom daal dafa kii, nan lañ koy waxee, dafa kii, immature lañ koy wax. Waa ba pare rafet jongama. Lii la préféré sëy sëyam, bàyyi leen ko mu sëy sëyam, moo gën ngeen koy wër di ko duulal. Ñaari fan ñetti ngeen ñëw na jëkkëram fase na ko, une deux trois ngeen ñëw na jëkkëram dàq na ko, une deux trois ngeen ñëw na jëkkër ji def na ko lii, def na ko laa. Parce que man ki ñii nii may bind nii yëpp ay jigéen lañ, amul góor de, ay jigéen a may bind, ay jigéen a may bind. Yenn nag soxor la ak iñaan. Bàyyi leen jàmbur mu sëy sëyam. Waa lii laa amoon ci lu may wax. Da ngeen a foog ne bu ngeen ñëwee fii dama fii ñëw teg ko. Xanaa xamoo man dama leen a piégé. Da ngeen a foog ne bu ngeen ñëwee damay ñëw, man dofuma de, je suis très intelligent. Dama leen di déglu ba pare. Su ma leen dégloo ba pare, man dofuma. Wax bu dofee nopp ya koy déglu war a wér. Man dama lay iri mel ni ko ànd ak yow ba nga wax ba pare. Soo waxee man ma xalaat la cay dëgg, xam naa ko. Sëy yépp a am problème. Sëy yi dafa am ay haut, am ay bas. Des fois di nga nekk ak nit mu seen diggante naqari, parce que diggante mënul di neex chaque jour. Sama sëy ak sëyu keneen ak sëyu moroom, sëy yépp a yëngu. Kon peut-être ñoom boo gisee mu siiw, xëy na li ñu nekk ay star looloo tax. Mais am na ñoo xam ne nekkuñu star, nekkuñu dara, dañuy jote ak seen jëkkër yi. Bu fekkee relation yi sax dañuy jote, loolu noonu du dara. Nit ki mën ngaa joteeg sa jabar, après nga dem naxtaan ko mu ñëwaat. Mais jarul ngeen ci profito, jarul ngeen ci profito di dem ci site internet yi di jël ay vidéo yoo xam ne keneen lañ doon dóor. Vidéo boobu nag di circuler, ma wax leen ne du moom. Vidéo boobu man gis naa ko Facebook, dañ koo teg nii rek pour embrouiller. Ba pare am na ku ko dugal, ba pare daa di mentionné turam ci barre de recherche bi, ñu daal ciy def turam, mais du moom. Parce que man vidéo boobu ma ko gisee mën na 2 ans, man na 2 ans, xaw ma un an, du moom. Xam nga iñaan weesuwul ngeen dégg ne nit dóor nañ ko rek, ngeen dem jëli benn vidéo boo xamante ne kooku mu ngi yuuxu, ngeen ñëw ne diw la, ngeen ñëw ne diw la. Ah, man de damaa jommi.
Pro yi nag Ñëwaaleel si pro yi nag, dañuy takk seen uurul ay ni ba pare Di leen manqueloo, di leen wayadiloo.
Caga ji la rek. Caga ji la rek.
Jëkkër ji yooyu lay def. Yow mënoo takk international, ñu jox la international, ngay wër di doxaan ay xale mbuucaa mbuj, di manquel sa jabar. Loolu tamit dañ see war a wax.
Waa, c'est que xam nga lu tax
Sa jabar même su fekkee day nelaw ba 15 heures, loolu lu siy problème sax, lu siy problème mu sa yaay, sa yaay lu siy yoonam si loolu noonu? Lii laay waxati si goro yi.
Loolu sax nag dafa nekkul dëgg, parce que xale bi boo ko xoolee nga xam ne dafa bëgg jëkkër ji. Yow mi wàccal, wàccal ak sa bruit bu bari. Ku fi am bruit ma wàcca la, ma yéegal gulu gulu. Xale bi boo ko xoolee nga xam ni day sëy normal. Boo ko xoolee nga xam ni day sëy normal. Boo ko xoolee, képp ku xam rek te xool ak tubaarikàlla, avant mu nekk ci viwam bu luxe Paris, mu dem France, mu dem yor otoom di dawal. Xanaa xamoo leen mbaraan moom moo gën a neex sëy.
Looy loolu ngay foowee.
Mbaraan a gën a neex sëy de. Xale bu toog dugg ci sëy rek bëgg na sëy, parce que mbaraan a gën a neex sëy, parce que boo jekkee mel na nga war a mel, Moodu joxe, Ibra joxe, Ablaay joxe.